Une fois n'est pas coutume, ak Sud Quotidien yéenekaay, moom mi nga xam ne ñëwaat na bu baax a baax ci campagne bi ñeel palum député yi fële ca pencum ndawum réew ma. Nee na daal fi mu toll nii gars yi daal ñu ngi ca njomboxtal la, ku nekk ngay daw di xilu ngir daal di mën a gañe.
Ligne droite noonu la ko duppee ci xëtam gu njëkk. Le Sud Quotidien moom moo ñëw ci wàll wi ne campagne bi ni mel daal fu mu toll nii am na beneen yoon boo xamante ni jot na koo indi, ndax ci ay bés bi nga xam ne daal moom dañu dupp ab yoon la boo xamante ni ñu baree bari yoon ba nga xamante ni jot nañ ko abbu. Bari na doomu aadama yoo xam ne génn nañ ngir fas yéene mbamb wala topp leen ci li nga xam ne moo di abbu tey fii nga xam ne jot nañ ko am. Moo di lu jëm ci li nga xam ne taxawaay ñi am la fu mu toll ni force dëgg moom la ñu nemmeeku, ndax ku ci nekku ne daal bu génnee gaa ñi dinañ nemmeeku ne mbooloo mu takk lool jot na ko topp ci li nga xam ne moo jëm ci boobule caravane am. Li ni mel bu fekkente ni lépp dafa bokk ci 14e législature bi nga xam ne fa la ñu jëm, dina nekk ab coup boo xamante ni daal gu mat sëkk lay doon. Waaye nag principe yi nga xam ne war na ko mën a àndal kenn ku nekk ci ñoom daal mu ngi koy bàyyi xel. Bu dee fu mu toll ni ci waa Yewwi Askan bi la, bariwul ñoom tamit wërngal gi nga xam ne ñu ngi koy amal ci diwaanu Thiès, Tivaouane ak yeneen ak yeneen ci ay gox yi bari lool te wuutee. Loolu itam jot naa fekk ji Mimi Touré ma nga xam ne moom tam daanaka mu nga ànd ak ay ñoñam di def kéem kàttanam, bokk ci waa Aar Sénégal, ñoom tam desuñ ginnaaw ci wàll wi. Li ni mel nag dana yóbbee bu baax a baax ñenn ci askan bi am ab seetlu goo xamante ni daanaka moom dañuy abbu ci bile doxalin. Waaye nag loolu yëpp dina bokkaat ci li nga xam ne daanaka moo di 165 députés yi nga xam ne nañu fas yéene tànn. Ku daal la ci mën a am moo di ab campagne la boo xamante ni fa mu ànd ak objectivité ngir ñenn ci askan bi xam bu baax a baax ani ban tànneef la ñu war a mën a am ci li nga xam ne moo tukkee ci yooyu élection, te ba moytul dina indi li nga xam ne moo di ay jiixi jaaxa ci wàllu wi, Ahmed.
Doomu bàyyi Sud Quotidien di Walf Quotidien moom it dafa feelu kii nga xamante ne nii moom mooy doomu bàyyi ga ca wàllum législative yi. Fi mu toll nii daal mu ngi ñuy xamal ne Mimi ci sànni tàccoom la ne.
Moom ci jëm boppam boo moytuwalee gile yoon mën na nekk li nga xam ne daanaka moo di ab prox ndollu genn ku nga xam ne war na ko mën a àbbu ngir delloo si waat wala gën a exister ci seen politique bi ni mel. Walf Quotidien moo defum njàngat bi ni mel, waaye nag àbbu ci yoon bu yaatu lool, ndax fam ko jëli ci ab càmbar yaatu na lool, ndax Mimi Touré poste yi nga xam ne daal bari na lool te wuute mu jot ko am ci gouvernement bu Macky Sall ba na nga xam ne sax la yegsee ci fa nga xamante ne fa la mujjee génn, mu di CSE ba nga xam ne daanaka nam fa génne bokk na ci li nga xam ne ñenn ñi dañ jàpp ne neexul ko benn yoon. Loolu lu jot na ko yóbbu également taxaay bi mu am fi nga xamante ni daanaka moo di ci biir APR, dem bee génn bi mel ni loo xam ne daanaka dina métti lool. Bu fekkee sax nekkul ca la nga xamante ni daanaka de manière officielle la, léeg-léeg ay ñàkk a déggoo wala ñàkk a jaaroo taal dina am ci digganteem ak nga xamante ni moo di njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall. Waaye loolu nag daana yóbbee également ba fu mu toll ni cartouche bi nga xam ne moo ko dese daal moo di fenderaay bi nga xamante ni jot na ko gën a fësal ci élection législative bi, ndax la tax ñu daal di ko def mu jiitu daal nekk ci kaw. Am na loo xamante ni daanaka mu ngi koy fësal bu baax a baax, moo dafa fekk ci ëllëgu ñi nga xamante ni daanaka ñoo féetee ci biir APR te war a mën a wane seen bopp ngir gën a exister ci biir parti bi wala ci biir gouvernement bu Macky Sall. Kon mel ni Mimi Touré bu fekkente ne jot naa échec ci li nga xam ne daanaka moo di taxaay bi mu fas yéene am ci élection, wala mu ñàkk li nga xam ne mooy di élection, am na lu bare bare lu mu ko war a mën a jural, ndax gi la yoon kese moom moo nekk sànni tàcc bi ko desee ci 2024, Ahmed.
Ñu dem Thiès, benn dëkk ñaari gaar, foofu nga xamante ne nii militant Pastef dañ fa am ay jàppante. Le Quotidien yéene kaay tamit di ñu xibaar ne Sonko wàcc na raay.
Bokk na ci la nga xam ne daanaka moom ab day raay noonu la ko duppee, moom dana coqet micro bu RTS dal di ko tegante ci suuf, jàpp ne bokkul ci ñi nga xam ne war na yëkkati kàllaamam ñi bokk ci ñu koy tertu. Bokk na ci tam la nga xamante daanaka moom moo xew foofee ci diwaanu Thiès, jot naa yóbbee ay jiixi jaax yu bari lool te wuutee, ñenn ci askan bi am ci ay xalaat yu bari lool te wuutee ci taxawaay bi nga xamante ni jot na ko am, ndax moom Le Quotidien yéeni kaay ni mu ko duppee mooy daal ab déraillement dëgg la, ndax bu fekkente ne jot naa amal tànneef bi ni mel dafa fekk ne moom ci jëm boppam dafa am lu bare bari la nga xam ne jot na ko umpale. Ku mu mel ni ab guerre la boo xamante ni Ousmane Sonko moom ci jëm boppam jot na koo déclenché digganteem ak RTS, ndax moom ci jëm boppam tamit jot a jàpp ne RTS ci jëm boppam taxawaay bi nga xamante ni war na ci seen kanam ñoom ñi nekk dans l'opposition lu bare bare da ko matewul ci wàll wi. Loolee moo tax mu dala rejeté li nga xam ne moo di micro bu RTS foofee ci diwaanu Thiès. Nag la fa xew mooy dafa métti lool. Maire bu Thiès moom la ñu mal mën dal di ko violenté ba mu dal di sax maanaam am ab gaañu gaañu ci loxo ba, loolu yóbbee ko tamit otom ñu dal di ko kayaase. Li ni mel na la ko waral mooy que ni ginnaaw bu mu jógee ci këram ngir dem bokk fa nga xam ne daanaka moo di ci ab caravane bi ñu doon amal foofee. Loolee bokk na ci li nga xamante ni daanaka moo ko yóbbee yooyu la jafe-jafe ñim ci duut ab baaraamu tuuma nag du ñenn ñu dul ñi nga xam ñoo di jege ñaale benn njiitalu Pastef bi nga xam ne la ñu tuumaal ci wàllum déraillement, waaye tam bokk ci wàllum violence. Mu di loo xamante ni day dellu si waat ci wàllu meeting bi nga xamante ni waroon na am foofu le ko mu mel daal waa Sonko ak ñi nga xam ne ñoom la àndal lu bare bare ci ay jafe-jafe jot na leen ci fekk, waaye tam teewul jot nañ ko subir ñenn ci askan wi te wàllum violence jot na ci bokk, Ahmed.
Ca fi mu toll nii daal mbi coog mbaala googu di violence bi sax moo gën a fës ci campagne ci bés bi Le Jour moom la xëy.
Moom mu dellu si waat ci daal di cité nag ay bërëb yu bari lool te wutee, nee na daal bu fekkente li ni mel jotoon naa am ci diwaanu Géejawaay ba ñenn ci askan bi amoon ci li nga xam moo di seetlu diggante Ahmed Aïdara ak ñi nga xam ñoo di Racine Talla, seen ay partisans ñoom ci jëm boppam ñoo joge woon maanaam jege wante ngir amal li nga xam ne moo métti loole. Loolee ci diwaanu Thiès tamit jot na faa judduwaat, kayaase oto docteur Babacar Diop, bari loolu loo xamante ni jot na ko indi ba tax na moom sax ci jëm boppam.
Jot na annoncé li nga xam ne moo di ab plainte, waaye nag bokk na ci la nga xam ne moo di ci Bounkiling, moom tamit ñaari blessé ñoo fa am ginnaaw ab ci xaw boo xamante ni jot na faa juddu. Waa Benn Bokk Yaakaar ak ñi nga xamante ñoo di waa Yewwi Askan Bi, loolee nekk na la nga xamante ni jot naa métti lool, waaye nag teewul moom bés bi le jour tam dellu si waat ci ay souvenirs yi mu amoon, moo di lu jëm ci wàllum député yi nga xamante jotoon na am ay anecdote yoo xam ne moo indiwoon ay coow yi amoon ci diggante ki nga xam ne moo di Samba Julde Thiam ak coow li nga xam ne daal lu bare bare mu ngi faral di am. Kon mu mel daal élection législative yi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal, wàllum campagne fu mu toll nii mën nañu jàpp ne maanaam caravane yi bés bu Yàlla sàkk ci wàllum violence dëgg la ñu jul, te loolu nag nekk na ci li nga xam ne daanaka métti na lool, te ñu ci askan bi ñu bare bare ñoo ci nekk daal ab souffrance gu mat sëkk. Mu ne al ban taxawaay lañ war a mën a àbb ngir daal di ko supprimer? Mais li ci wét boo daal mooy li ñu mën a xool daal mooy que ni Sénégal ci quatre coins yi mënees na nemmeeku li nga xam ne moo di violence yu bari lool, te lépp mu ngi bokk ci wàllum caravane yi nga xam ne dafa jëm ci wàllum campagne bi, Ahmed.
Ayca, ñu dem xooli ji ki gàddu kàddu askan wi di Vox Populi, moom mi xëy ci jàppante yooyu nga xamante ne ni amoon na, nee na daal deret jëm moo fa mujjee woon a bari.
Vox Populi moom ci jëm boppam noonu la dellu si waat. Docteur Babacar Diop mooy àddu ci lu yaatu lool ci li nga xam ne moo di xëtu yéenekaay bi di Vox Populi, dellu si waat ci li nga xamante ni moo di agression bi ni mel na mu amee, ani lan rek moo ko dala sabab. Moo ni daal moom si jëm boppam nekk maire bu Thiès, loolu moo tax sax mu dëggee noonu ngir dala jiite li nga xam ne moo di caravane ba ñu doon amal ci région bi ni mel. Loolu nag ginnaaw bi mu xalsee ba départ daal ko nga xam ne daanaka moo di chef protocole bu Ousmane Sonko, ñoom seen jëm bopp, waaye li ni mel mujjee wala antu. Teewul ab déplacement bi mu koy amal daal, kenn ci garde corps Ousmane Sonko moo dal di maanaam cokkaas ki nga xamante ni moo di ay jegeñaaleem. Loolu moo indi coow ba nu ne gaañe daal sotti li nga xam ne moo di ab gaz lacrymogène ci biiru wotoom, daal di ko boole li nga xam ne moo di kayaase ko. Moom nag mu jàpp ne mënoon na am li nga xam ne daanaka moo di pire, waaye nag mooy tamit ab bain de sang mënoon na ci am bu fekkonte ni génnoon ak ñi nga xam ñoo di ay garde corps am. Ku mel ni loolee jotuloon a am, ndax moom yaakaaru ko woon benn yoon, ndax dafa doon dem ngir fekk ci li nga xam ne moo di ay ñoñam. Loolee bokk ci li nga xam ne daanaka métti na ko lool, ba tax na nag muy dellu si waat na ay fan yu néew daal mu ngi ñëw ni le lu bare bari daanaka wax ci lu yaatu lool, moo di loo xam ne askan kenn mësu ko dégg. Bokk na ci li nga xam ne daanaka moo di mbiru Yewwi Askan Bi. Moom docteur Babacar Diop ba léegi ni jot cee yokku ne ñenn ci askan bi il faut ñu xam bu baax a baax que ne Yewwi Askan Bi nekkul moomeelu kenn nit, waaye ñu la boo coalition la boo xam ne ñu bare bari ñoo ko bokk, te ku ci nekku ne jot nga cee bay waaram, rawatina ñi nga xam ne ci la nekk mu di waa FDS yi nga xam ne daanaka taxawaay bu am solo moom lañ ci am ba apporter li nga xam ne moo di Yewwi Askan Bi. Loolee daal di ko ñoŋal ba tollaay bi nga xam ne jot na ko am, kun kenn mënul leen ci génne, Ahmed.
Ayca, bu ñu jógee ci loolu, dañuy des ci Turbine yéenekaay ak oto bi nga xamante ne nii docteur Babacar Diop moo ko moom, ñu caxat caxatee.
Moom ci jëm boppam moo jot a sàlleeku tamit lu yaatu lool ci li nga xam ne daanaka mbëri mbir mi ni mel, waaye nag gën koo fësal ci la nga xamante ni moo di taxawaay ba nga xam ne jot na am ak duut baaraam bu tuuma ga ñuy def ci garde corps Ousmane Sonko ak plainte ba nga xam ne jot nañ koo déposé ci commissariat central bu Thiès. Jot nañ cee bokk ta maanaam camp Yewwi Askan Bi nga xam ne daanaka ñoom seen jëm bopp dañoo yëkk nam nekk loolu maanaam opportunité ngir ñoom seen jëm bopp ngir ñu dal rek wane seen bopp ci kanamu ki nga xam ne moo di maire bu Thiès. Ane ñaari jëmm yi lan rek moo war a mën a dox seen diggante, maanaam ki nga xam ne moo di docteur Babacar Diop, Ousmane Sonko, bu fekkente ni ñenn ci ay version sax jot nañ ko déglu, am lu desandi ci gën a wet mu ne njiitalu Pastef am na loo xamante ni lu bare bare la muy firndeel mooy que ne ab ñàkk jaaroo taal dafa mel ni jot na am ci wàll, waaye tam guerre ba nga xam ne daanaka ab guerre froide la am ci diggante maire ki nga xam ne moo di bu Thiès ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ndax loolu mënees na ko wax ca kaw mu di ab ton boo xamante ni bu ñu ko àbbee bari na loolu lu mu war a mën a définir. Ñenn daal la ci wet boor mooy duut nañ ko baaraamu tuuma, ab maanaam tontu daana ñëw moom mi nga xam ne nag war na ko wiiteel lool ba mu nekk ci biir Sénégal di wër kenn la ko nga xamante ni ab Bougane Gueye Dany lay wuyoo, ndax moom la nga xamante ni jot na ko amal ci wàllum campagne daal mooy contre troisième mandat bu Macky Sall, ba tax na mu ngay def kéem kàttanam ngir waxtaan ñi nga xam ne daanaka ñoo di ñenn ci askan mi ngir ñoom rek ci xoolaat bu baax a baax fan la ñuy teg seen ay gët, seen ay carte, kan lañ koy sànnil, ndax ñoom seen jëm bopp bari na loolu loo xamante ne mën na ko firndeel ci may waxtu boobule. Waaye askan bi dañ leen a désavoué fi nga xamante ni moo di ci HLM, mu di am loo xamante ni jot na ko andil, ndax laaj la boo xamante ni moom Tribune Quotidien jot na ko samp laata mu indi ab leeral ci la nga xam ne daanaka moo di griot bi ñu jàpp ne moom mooy diggante Macky Sall ci lu jëm ci wàllum campagne ak taxawaay ba nga xam ne mu ngi koy am foofee ci diwaanu Matam, Ahmed.
L'Observateur yéenekaay moom dafa teg loolu lépp daal di xëy ci coowal ki nga xamante ne ni moom mooy François Mancabou, di ñu xibaar ne luxu mbóot yaak déglu yu njëkk ya daal di nay door.
Mu ñëw ci lu jëm ci wàllum enquête bi, ni nga ko waxee tigi, l'enquête bu yaatu lool moom la ñu lal. Li ni mel nag jot nañ ko deer depuis aljuma bi nga xam ne moom la ñu génn. Bari lool ñoo xamante ni daanaka jot nañu am passage ak moom, wala moom si jëm boppam laataa muy génn àdduna jot na fa amu passage ci seen ay kanamu gët, wala mu sikkalante wala mu jëflante ak ñoom. Li ni mel nag moo tax ñoom ñi nga xam ñoo di enquêteurs yi nekkee ci division d'investigation criminelle di DIC daal ñu ngay woo gaañi benn par benn benn ngir daal leen teewlu ci li nga xam ne moo di jëfin bi ni mel jàpp ne jot na am wala génn àdduna ki nga xam ne moo di François Mancabou, ani lan rek moo ko dala faat. Loolu ne mooy laaj bi nga xam ne jot naa samp, mu yitteel leen lool ñi nga xam ne ñoo di waa DIC, ba tax na ay médecins yu ñëpp ñi nga xam ñoo nekk ay garde ñu ci bare bare dinañ leen teewlu. Waaye daal lu ci bare bare li nga xam ne enquête bi jot na ko génne waale, bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur quotidien daal mooy que ni ñenn ñi nga xam ne daanaka jot na leen teewlu moo di amul benn violence boo xam ne ñoom jot nañ ko nemmeeku. Kun daal génn àdduna gi am na la nga xamante ni mu ngi koy gën a teendal mooy que ni la ñuy wax daal ne lu jëm ci wàllum xaru la, am na loo xam ne gaañ bu bare bare jot nañ koo dàq tamit, teewul ca geneen ak wet ñenn ci daal ba léegi ni nañ ko dala dàqandi. Mu des nag ñi nga xam ne daanaka jege woon nañ ko lool ci wàllum accès war nga xam ne moo di ci hôpital ba, ñoom tam war nañoo ngir teewlu ngir indi ay leeral ci wàll wi. Kun daal du yàgg dara am maanaam ba moytulee waa DIC dinañu gëstu ngir gën a xam bu baax a baax ane lan moo sabab génn àdduna ki nga xam ne moo di.
François Mancabou. Ci gën a nag wet tamit ñu ngay amal ab l'enquête bu yaatu lool ci ki ñu jàpp ne dafa dala évadé fa nga xam ne moo di pavillon spécial di Pape Mamadou Seck. Moom ci jëm boppam daal ñu ngi koy traqué bu baax a baax ci biir Sénégal, waaye nag rawatina fa nga xam ne daanaka moo di ab descente bu ñu amal ni ki démb ngir di amal ab opération fa nga xam ne moo di ci cité Aline Sow. Lépp dellu si waat ci naka rek dañuy def daal di ko tegandi ndox, ndax jàpp nañu dafa rëcc fa nga xam ne moo di ci ndungu siin amet.
Lux mboot gi ñeel mbir yi Mancabou googu le, lux mbootkat yi di waa Enquête yéenekaay ñoom it ci lañ des, waaye di ñu xibaar xibaar gu am solo mooy vidéo ba daal dinay wax, Babacar.
Bokk na ci la nga xam ne jot na ko fësal, ñenn ña nga xam ne ñoo ko visionné ba noppi ñoo waxtaan ak suñu naataango yu Enquête quotidien, dellu si waat ne vidéo bi ni mel day jot naa am, waaye wuute na lool ak dëgg da nga xamante ni moom la maanaam procureur de la République jotoon génnee. Ñenn daal jàpp nañ ne procureur bi la mu wax nekkul benn yoon la nga xamante ni moo di dëgg, ndax ñu visionné boobu la vidéo ñoom ñoo waxtaan ak Enquête quotidien daal dellu si waat ne la nekk ci vidéo bi daal du dara lu dul moom mi nga xam ne François Mancabou la mu ñu nemmeeku ci beneen ak waxtu daal, wala ci ab diir boo xamante ni waxtu wi ñuy teewlu ñenn ñi nga xamante ni ñoom la ñuy jàpp ñu ngi waxtaan waxtaan bu neex lool, moom mu beru ca koñom di amal li nga xam ne moo di ay va et vient, boole ci ay loxom di xesan bopp baak dugg ci biir poche ba noonu muy daal di mbëkk ab fenêtre dala wàccaat daal. Loolee mu ngi am ci li nga xam daanaka ay 6 secondes la, wuute lool ak 10 minute ak 3 yi nga xam ne jot nañ koo wax. Waaye nag ñenn ñi itam dala jàpp ne déedéet, amul benn yoon mbëkk ba nga xamante ni jot na ca am. La nga xam ne daal jot na ko jàpp mooy jàppay loxom ci ab fenêtre daal ngir wane naqaram. Loolu dellu si waat ba nañ koy téye li ni mel nag ginnaaw bu mu amee ab naqar bu métti lool, ndax la nga xam ne moo di yenn ci ay jafe-jafe ak lañ ko xeeñ ak la nga xamante ni moo di soxnaam waroon na ko mën a indi ci li ñu mën a jàpp daal ci ab vidéo noonu la ko demee. Kon bu fekkente ni war nañoo wax daal ay 10 minute ak 3 la ak mbëkk li nga xam ne moo di ay mur daal, wuute na lool ak la nga xam ne moom moo nekk dëgg ci waxtu woo ñenn ci avocat am ñoom tam dala naqarlu mer ba futtu ci li nga xamante ni moo di jëfin bi ñu fas yéene amal. Enquête quotidien ba ndëgg ni doota wéyal ci wàllu yu ne vidéo bi ni wenn waruñ ko waroon benn yoon ñi nga xamante daanaka ñoo di ñenn ci ay doomu aadama yi nga xam ne enquête bi jot leen a concerné. Kon nag ñenn ñi jàpp ne bu fekkente ni vidéo bi jot nañ ko wan yenn ci ay doomu aadama, dafa fekk ne rek ngir laver li nga xam ne moo di honneur police la, waaye tam bokk ci tuuma yi nga xam ne jot nañ koo teg ci ndodd ba léegi. Nag ñi jeexal ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum autopsie bi, da nee ne gaañi seen bopp dinañ choisir ab médecin boo xamante ni mooy ñëw rek ngir wane la nga xamante ni wàllum ordre des médecins moom moo ko dala firndeel ngir indi ab leeraange ci génnuk àdduna François Mancabou Ahmed.
Ñu xoolu Libération yéenekaay lu mu xëyee. Moom dafa xëy rek daal di ñuy wax ni kii nga xam ne moo di timis fi mu toll nii daal dafa lëndëm.
Lu bare bari jot na am ci wàll wi, ndax waxtum timis ci lañ ko dala fas yéene waxtaanee, te bu ba fekk na lamp yi tàkk gu li ni mel nag moo yóbbee wàllu lëndëmte bi nga xam ne jot na am ci wàll wi. Libération yéenekaay moo ci dellu si waat ne moom ci jëm boppam day la nga xamante ni moo de objectif am fii ci biir Sénégal ak yenn ci contrat yi nga xamante ni jot na am dafa wuute lool ak la nga xam ne moo di dëgg ji ñu fas yéene wax, ndax neneen daal lu jëm ci wàllum responsable yi nga xam ne ñoo nekkee ci boobu société, ñoom seen jëm bopp dañoo dellu si waat bu baax a baax ci document yi nga xamante ni jot na am. Document yi ñu déposé dafa jëm ci wàllum bourse ak leneen la nga xam ne jot na ci am, moo lu toll ci 20 000 hectares yi nga xamante moo ngi nekk daal ci yenn ci ay réew, te mu jëm ci wàllu exploitation yoo xam ne fii léegi 50 at ci la fas yéene am. Société bi ni mel ba ndégg ne dafa ñëw ci benn baay boo xam ne daanaka 15 at ci lañ ko fas yéene tàmbate. Loolu lay dellu si waat ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu municipalité ak Fass Ngom ba nga xamante ni jot na am, mu di ay mbir yoo xamante ni daanaka daal buñ ko xoolee bu baax a baax ci wàllum lëñ bët, dafa mel ni waa ji amul dara loo xamante ni lu jub la lu tukkee ci wàllu la mu fas yéene am. Waaye nag teewul jot na ci am ñi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo ko daan nag maanaam lëkkaloo ci wàll wi ngir ay koppar yi takk lool jot ci am, te lu bu mën nañ ko xayma mu toll ci 40 millions de dollars yi nga xam ne lépp boo moytul daana dellu si waat ci ay comptam, te mu nekk au détriment ñi nga xam ñoo di ay Sénégalais. Ku mel ni ñàkk déggoo jot naa judd ci wàllu, waaye tam moom Frank Timis lu bare bari jot na koo jaxase ci réewum Sénégal ba ne mottu te kenn mënu gut ci am ak firnde gu leer amet.
Ñu dem xooli wàllu tàggat yaram, doore kook suñu jantum réew Le Soleil yéenekaay duñu xibaar ni daal gaynde yi fi mu toll nii jege nañ mondial.
Moo ngay ndax la nga xam ne daanaka moo di taxaay bu am solo ba ñu fas yéene am. Ne neen daal démb foofee ci diwaanu Maroc seen jëm bopp dañoo daal di daan ñi nga xamante ni daanaka ñoo di Tunisie. Li ni mel nag nekk ab taxawalin goo xam ne am na solo ba yegg ci lool, mooy daal gaynde yu jigéen ñi nga xam ne daanaka ñoo ngi gën di fësal taxaay bi nga xamante ni fii la ci diwaanu l'Afrique lay dala doon. Loolu nag mënees na leen yóbbee équipe nationale bu Sénégal, ñi nga xam ñoo di góor ñi dala dem ci Coupe du monde fa nga xam ne moo di ca Qatar, ñoom seen jëm bopp tam ñi am li nga xam ne moo di qualification gi ni mel. Mu di loo xamante ni lu bare bare mu ngi koy firndeel ci sport bu Sénégal, rawatina lu jëm ci wàllum football au delà de champion d'Afrique bi nga xam ne jot nañ koo doon. Am na loo xamante ni mën na ko firndeel ndax gaynde jigéen tamit lu ñuy wane ci wàllum performance am na solo ba yegg ci lool. Encore une fois ñu jàpp ne jot na ngir Sénégalais am ab taxawalin gu am solo ngir gunge leen ci taxawalin bi ni mel amet.
Stade yéenekaay moom lu mu xëyee moom?
La mu xëyee moom jot na cee bokk ki nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly, capitaine des Lions, jot naa débarqué foofee ca Londres. Moo ni dey sax jot na amal ab accompagnage ki nga xam ne moo nekk gardien ko fa jiitu, moo di ki nga xam ne moo di Edouard Mendy. Mais nag teewul ñu bare bare jot nañoo addu ci wàllu yi ñi nga xamante ñoom la fekk ji foofu la, ñaar ñëpp ay allemand lañ. Bokk na ci seen coach Thomas Tuchel, moom mi jàpp ne moom daal li nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly lu bare bare mën na ko apporter ci lu jëm ci wàllu expérience, ndax ñoom dañu doon.
Xaarandi jëmm ji dina ko indiwaale. Moom tam Werner moom tamit jot naa wax ci wàll wi, jàpp ne Kalidou Koulibaly ak taxawaleem li nga xam ne jot na ko am ci Napoli li ni mel, bu ko prolongé indi ko fa nga xam moo di ci Chelsea, loolu dina nekk loo xam lu am solo la. Ci waxtu woowu beneen Sénégalais moom tamit jot naa nekk ci wàll wi, moo di ki nga xam moo di Sadio Mané foofee ca Bayern de Munich jot naa dem, waaye keneen jot naa génn, moo di Lewandowski ma fa nekkoon seen numéro 9. Ndax Sadio Mané mooy am taxawalin bi ni mel, waaw wala déet? Lu laaj bu samp la, Nagelsmann dana ci indi ab leer gu am solo Ahmed.
Fatoumata Cissé, Serigne Sarr, Laay Lum, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw bëgg xam sunu làmb tey lu mu làmboo.
La mu làmbool moo di ko war a dox ci diggante Balla Gaye 2 ak li nga xamante ni moo di arbitre bi ka muy wuyoo du kenn ku dul Gris Bordeaux. Moom nag jot na àddu ci lu yaatu lool ci diggante ma ki nga xam ne moo di Lion de Guédiawaye, ndax ne daal dina def kéem kattanam ngir daan ki nga xam ne moo di daal Balla Gaye 2, ne terrassé Balla Gaye 2 pour venger ki nga xam ne moo di Tapha Tine. Mooy de bu ñu fàttalikoo, moom jotoon naa rinkum Tapha Tine ba mu wadd ci suuf. Loolu nag jot naa yóbbee ki nga xamante ni moo di Gris Bordeaux bëgg-bëggam ak yéene moom tamit. Waaye nag ndax genn fayu lay doon, yow lañ njëkk a daan tamit di kon kay waa ji ñaari fayu la war a def, fayul Tapha Gueye, fayul boppam. Te nee na daal loolu lu ci nit mën a jàpp jaral na ko, ndax bu ko ay noonam reetaan.
Nee na bu Tafa Gueye bee ko metti ba sama metti ko.
Waaw, mais ah waaw, ba tey it.
Bu Tafa Gueye bi moo ko metti, mais xam nga nag xaw ma ban misaal laa mën a joxe. Sama xel mi bi ci njëkk a ñëw baaxul parce que damaa ragal mbëri. Dama laa naroon wax, xam nga buñ la dumaa duma sa baay, duma yiñ duma sa baay lay gën a metti say duma.
Te Balla Gaye noonu la def de.
Looloo dal Gris waa.
Moom laalu suuf.
Ah mais waa ji nee na ay erreur la defoon, loolu moo tax ñu daan.
Tax mu wax loolu.
Ok, d'accord.
Te erreur yooyu yëpp fu mu toll nii fàtt na.
Mais mën ngaa gis ku daanu te deful erreur.
Loolu ma jaaxal nag.
Loolu erreur la yëpp ci arbitre la koy wékk.
Te yàlla bu la nattoo tamit nag, xaar ma noppi sax, man ay yax kese laa yor.
Babacar, kaay toog nii, daal di ñuy wax ñaari ponk rinkom yi Talla Diouf.